Vieux xooli ay image yoo xam ne ay photo la, photo yoo xamante ne nii bu ngeen fàttalikoo bërki Dembo Ndiaye, maa ngi leen doon wax def benn sujet ci rôle bi nga xam ne moom la religion di jouer ci li nga xam ne moom moo di immigration, rawatina daayira yi, rawatina dajaloo bu am solo bi nga xamante ne ku génn àdduna ñooy taxaw, mu nekk point yoo xamante ne muy kër Serigne Touba yi, muy zawiya Maam Alaaji Malik yi, muy ñëpp a fay dajaloo, muy catholique yi, ñëpp dañuy dajaloo ci point yooyu. Ci kaw loolu nag ñu am événement boo xam ne bu mag la, dafa marqué woon dimanche bi passé la lañ ko doon def, muy nag doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ak doomu maam Alaaji Malick Sy bi nga xam ne dañoo daanu ci li nga xam ne moom moo di guerre ba, daal di taxaw taxawaay bu am solo. Loolu nag ñu ko doon commémorer ca Arc de Triomphe le 15 bi la woon.
Waa bés bi nag, Serigne Cheikh Bintou Fall Ndar, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moo ko teewe woon ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Bintou ànd kook rakkam di Serigne Cheikh Khady Fall Gueye mi nga xam ni moo féetee foofu ci France ak taalibe yépp. Muy bés bi nga xam ni sëñ Fallou Fall lañ koy defal at mu ne. Sëñ Fallou Fall moom daa solu woon soldaar ci ndigalu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy fàttali ni sëñ Fallou Fall moomu mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëñ Fallou Fall moomu mook sëñ Ablaye Fall Ndar mi nga xam ni moo meññ sëñ Modou Ablaye Fall Ndar mi waajuru sëñ Cheikh Bintou Fall, ñoom ñoo bokk ay waajur, muy soxna Fat Fall Wade ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Événement bu rëy boo xam ne dimanche bii ñu génn la woon, ma ne woon nañ ci ñëw taxaw ci suñu xarit Moussa Kouyaté def ci liggéey bu ama am solo. Moom jóge Marseille, sénégalais yu bëri jóge ci yenn dëkk yi ñëw ngir fekkee bis bu am solo boobu nga xamante ne kenn dootu ko fàtteeti.
Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar sa baaya dem ger sigil Cheikh Rafal.